F24 organisé maanaam rassemblement bi nii, yéen ngeen ñëw, mu mel ne que da ngeen ñëw ànd ak Mimi Touré, muy Mimi 2024. Tey seen teewaay fii nii ak marche bi nga xam ne yéen nañ ko autorisé itam, loolu naka ngeen
Waaw, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ñun ñoo nekk jeunesse engagée de Mimi au niveau national, di soutenir ki nga xam ne mooy Tata Mimi. Ñoo ñëw fii nag tey ci place des Nations, ci xew-xew bi nga xam ne moom moo fi am tey. Boo xoolee 10 ans ci ginnaaw, yaakaar naa ne ñun ñoo rassemblé woon ci ginnaaw le président Macky Sall, di xeex li nga xam ne moom mooy troisième mandat. Kon 10 ans après, moom bu buggee ñëw bugg a forcer barrières yi ne day dem troisième mandat, képp koo xam ne dëgg rek la tax a jóg wala luy jëmale Sénégal kanam moo la tax a jóg, di nga wàcc ci terrain bi xeex loolu. Comme ñun ñoo ko xeexoon 2011, rus nañoo toog di défendre troisième mandat bi. Looloo waral suñ xeex tey, ñu ànd ak suñ tata, suñ bajan, suñ yaay.
Nekk Mimi Touré, position bi amoon ci mbirum troisième candidature ba tey amul leen loo xam ni changé na ko ci.
Waaw, position bi mu ci amoon ci non à la troisième candidature, ba léegi moom la ci am. Parce que boo xoolee, ñëpp a ngi naan lan moo tax Mimi Touré génn Benno Bokk Yaakaar, dafa sédduwul, dafa deful ni, mais demeewul noonu. Mimi Touré.
Ñu bari ñu ngi naan bu jotoon ci poste présidence Assemblée nationale du génn Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, loolu ay wax la rek, parce que Mimi Touré, yaakaar naa ne liñ ko doon proposé pour mu jàpp ci troisième mandat bi, su ko nangu woon tey, waxuma la président Assemblée nationale sax, mais mun nañ ko jox mu coordonné au niveau national. Mais moom daf leen ne man maa ñun ñoo toogoon fii xeex ne troisième mandat du fi am. Kon man nekkul man may toogaat fii di xeex pour troisième mandat am. Looloo waral mu jóge foofu noonu. Ñu bëri ñu ngi naan dafa sédduwul, dafa deful nii wala dafa deful nii, mais ku xam Mimi Touré xam ko ci dëggu, ku xam Mimi Touré xam ko ci gëm-gëm bu muy doxee. Moom moo taxaw ne man d'accorduma ci troisième candidature bi. Loolu moo tax mu jël lépp, boole lépp, bàyyee leen ko, demal boppam. Ñun tamit en tant que jeune, en tant que doom, en tant que jarbaat, en tant que lépp, ñun ñu taxaw topp ci ginnaaw, xeex la ko li nga xam ne moo ngi koy xeex, parce que ci dëgg rek la nekk di xeex, waaw.
Mimi Touré, jamono ji ñu gis ko mu taq ripp ci opposition bi, ñu bari sax ñi ngi naan Mimi xëy na moo gën a sincère ñi nga xam ni ci opposition bi lañ nekk naka jekk. Mais est-ce que tey mën nañu xaar par exemple Mimi mu dem fekkiwaat ñi nga xam ne ñoo fare ci pouvoir bi?
Waaw, xam nga loolu noonu moom, yaakaar naa ne sax ne du question, parce que Mimi bu pare woon pour fekkiwaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, bi ñu wootee dialogue mu dem.
Mais politique gu Sénégal moom dañu naan du ëmb dafay xëy wasin. Li am na lu fi xew récemment, loolu du ñu ci ñëw, xëy na am na ñeneen ñoo xam ne ñoom lay concerné. Mais tey ci kaawu Mimi, est-ce que tey bu ci loolu amoon itam, nga yaakaar ni yéen ñi ànd ak moom dañ leen bett ba ci Sénégal yi nga xam ne yéen a ngi leen di suivre, di leen bàyyi?
Mais Mimi Touré, ku ko xam ci dëggoom, ci gëm boppam, ci ñàkk recul bi nekk ci moom, nga xam ne ñun xaaruñ sax mu delluwaat ci li nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di xeex pour troisième mandat bi. Parce que bu fa naroon na dem, bu fa naroon na bu nekkoon dem di delluwaat, mu ngi ci moom, mu nangul leen lañ ko waxoon, ñu jox ko président assemblée bi wala mu doon ko. Mais loolu la xeex, loolu la bañ ba jël lépp bàyyee leen ko, demal boppam. Kon loolu noonu du dem ba dernier moment muy retourné waat di leen fekk ji foofu noonu. Ñun nag actuellement ay Baye Fallou Mimi Touré lañ. Bu delloo itamit ñu delloo ànd ak moom rek, ay jeunes lañ, waaw.
Dellu ànd ak moom.
Waaw, pour ñun Moom moo ñu ñor fi mu toll.
Mi ngi noonu. Waram léegi Mimi, Ousmane Sonko, est-ce que yéen a ngi xaar seen ànd?
Waaw, ñun moom fi mu toll nii, comme li ma la wax rek, ñun ay Baye Fallou Mimi Touré lañ. Ñun moom la ñuy déglu, ku mu àndal ñu ànd ak moom fi mu toll nii, parce que moom moo ñu ñor, moom moo ñu intéressé, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal baax.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, ngeen dégg ko, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan 313 digital. Xam naa ne dañuy continuer ba tey. Abdou Fall, nga gis ni gis nga nit yi ni ñu toogee nii ci fi nga xam ni moom mooy place de la Nation. Gis nga instant bii nii installation yi, gars yi ñu ngi nekk di monter li nga xam ni moom mooy podium yi. En tout cas mu nekk ndaje boo xamante ni si nii, xam naa ni nar na doon ndaje boo xam ni dina bind page, dina bind histoire am ci Sénégal, Abdou Fall, parce que tey nag F24, li nga xam ni moom la dajale vraiment, bu fekkente ni poids bi nga xam ni am nañu ko tey, dikk nañu peser ko fii nii, dina doon loo xam ni ce sera quand même du lourd. Moo tax mën nañu xaar quand même lu kenn mësul gis tey fi nga xam ni moom mooy place de la Nation, ex l'obélisque bi nga xam ni fii la yëf yi nar a amee. Effectivement nga gis ni.
Comme nii instant bi nag naaj bi dafa xaw a tàng ci ñi nga xam ni ñi ngi ci mbir yi, yéen ñi nga xam ni.
Damaa nekkatu dañoo jóge Touba taxaw Massalikul sama oto ak ñi mag ñi ma àndal, ñu def ay pancarte def ci Ibrahima libéré Ibrahima Gueye, dox Ibrahima Gueye ne reer dox jëm si fii, ñu dogaale ñu jàpp ñu.
Jàpp leen.
Ñu jàpp ñu, jàpp Adama Dabo ak Soy bu Jaw.
Ah bon?
Ñu leen jàpp, ñu ngi fii ci rond-point bi, soo ñu tëni, mais en tout cas ñoo ko gendarmerie ñoom ñoo làng.
Ñu solul te ni ñoom ñoo leen jàpp.
Ñoo leen jàpp, demaguñ ne ñu ngi fii te fii rek lañ jëm si.
Fu ñu nekkee exactement?
Ñu ngi fii ci rond-point bi, en face maison de parti, foofu lañ nekk.
Da ngeen ne yoroon seen i pancarte yoo xam ni.
Jëm si fii, pancarte yi dañ ko dëppale, ñu bind ci libéré Ibrahima Gueye, ñu dogaale ñu jàpp leen. Loolu mooy suñu problème. Ba xam nag réew mi moom, ndax léegi moom qu'est-ce qu'il y a ba léegi yow moom. Ba léegi yow boo doxee, boo amee sa soxla sax du ko doxi, ñu dogal la jàpp la. Ba xam réew mi moom fan lañ toll ci ak jaay doole. Dañ doon dox di ñëw.
Da ngeen doon wax libéré wala da ngeen?
Non, dañ doon dox di ñëw rek, parce que pancarte sax dañ ko dëppale. Fee Massalikul fa lañ commencé dox, suñu oto fa lañ ko gaawee, dëppale pancarte yi, dox di ñëw jiitante. Comme que nag nga xam nañu ay pancarte, xam nañ ne fi leen jëm si, ñu dogaale ñu jàpp Adama jàpp Daabo ak Soñ bu Jaw. Ñaar ñooñu lañ ci jàpp, waaye amaan na ñeneen ñoo xam ñu xamuñu ne, waaye xam naa ne jàpp nañ leen, parce que képp ku nga xam ne fi nga jëm si di ngeen dogaale jàpp la, dugal seen oto.
Jaajëfal ko bu baax. Dégg ngeen li nga xam ni wax na ko, muy ay militants yoo xam ni ñi ngi doon ñëw exactement ci rassemblement bi nga xam ni moom moo am fii, yore seen i pancarte. La ñu ca bind moom mooy libéré ki nga xam ni mooy Ibrahima Gueye Nay Leer, bokk ci Pastef. Il faut préciser, Ibrahima Gueye Nay Leer Pastef la bokk, bokk sax ci jegeñaale kii di Ousmane Sonko. Mën na ni moo ko daan ñaanal ci lu ëpp bari bu daan génn këram di jëm ci yenn yi. Moom jamono ji mi ngi ci kaso bi. Ñoom nee nañu nag pancarte ya loolu lañ ca bind, libéré Ibrahima Gueye Nay Leer. Ñu jàpp ñaar ci ñoom, te ña leen jàpp itam nee nañu soluñu tenue, mais en tout cas ñoom gendarme yi wala policiers yi ñoom ñoo làng. Kon ça veut dire que xëy na bu fekkee ne ay gendarme ñu ngi foofu, ñee jàpp leen ci seen kanam, soit ay civil lañ wala ñu doon comme ni ko ñeneen ñi di tudde rek.